Salaamaaleykum, man la Assane Sow, dëkk fii ci Ndoyeen Pël, dëkk fii, juddoo fii, màgg fii. Ñu ñëw nag tey di organiser benn conférence islamique, conférence xale yi. Di sant Yàlla bu baax nag bi ñu Yàlla maye fekkee ren tamit di célébrer Alquranul Karim, di sargalaale aussi ustaas yi ak xale yi, ndaxte chaque année ay jéego yu rëy lañ ciy gis, ndaxte alxuraan moom moo fi nekk. Leneen lu dul alxuraan daanaka mën nañ ko neenal. Kon nag suñ ñëwee ba tey ñu seetaan xale yi ñuy jàng alxuraan bu sell tedd boole ci, kon dañuy dool di sant Yàlla rek, di sant, di gërëm ñëpp nag, di gërëm surtout ustaas, di ko sant bu baax a baax. Bëriwul nag lu ñu koy wax, wante ku ñuy sant la, buñ ko waxee ci kaw ak buñ ko waxul yëpp, ku ñuy sant la bu baax, ndax taxawaayam ci dëkk bi ci lépp nag, du ci école bi rek, ci tudd yeeg yeneen ak yeneen yëpp, taxawaay imam maanaam. Donc loolu moo tax vraiment bésub tey bi mënuñu woon ñàkk teew. Donc di ci kontaan lool, di sant ñëpp waa dëkk bi aussi seen taxawaay. Loolu tamit am na solo. Moom rek bu ko naroon organiser, dëkk bi nekkul ci ginnaawam, day metti. Di sant jeunesse bi ñi toll ñu nekk ci organisation bi yëpp, fàttewuñu kenn. Incha xanaa di ñaax parents d'élèves yi bu baax a baax, di leen ñaax ci benn ñu fexe xale yi dugg daara bi, te buñ fa duggee nañ fa des, ndaxte alxuraan benn amul âge. Du ñàkk ne yaa ngi jàng français rek doo nekk ci alxuraan bi, déedéet. Dañu war a jàng, dëggal njàng bi, nekk ci ba wàccee alxuraan. Donc tey parents d'élèves ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu. Lépp loo def ci xale te defoo ci éducation, manqué na. Te éducation bi jiitu mooy éducation religieuse, maanaam éducation jàng daara, jàng alxuraan, xam sa diine. Loolu mooy jiitu ci lépp. Loolu bu jiitoo ci nit rek, li ci des du am benn problème. Waaw, foofu moom dinañ kontaan ci question boobu, ndaxte tey daara yi tumuranke nañ trop. Du ma wax ci gox bi rek, waaye ci réew mi sax laay wax. Wante appel bi ñuy def ci autorités yi yëpp mooy maanaam nañu dolli jàppale daara yi. Du ñàkk ne ñu ngi leen di jàppale, mais nañ leen jàppale ba ñëpp teg ci bët, ndax ni ñuy jàppale école français yi, amaana am na ci seen i programme, am na ci seen i budget yoo xamante ne war nañ ci mën sóoraale daara yi. Te daara yi bëriwul bëri bu tax mënuñ leen jàppale. Mën nañ chaque année ñu jël 10 daara, defal leen loo xamante ne day ku ñëw xam ne lii nii état moo ko def à travers la mairie, à travers structure étatique yi. Donc lu ngi leen di woo ci loolu noonu, ñu jàppale leen, defaraat école yi, jox leen ay table banc, ñu defaral leen ay toilettes, fexe ñu am ndox, et puis di dimbali aussi oustaz yi, parce que parents d'élèves yu ci nekk bëgg, am na ñoo xamante ne bëgg nañ waaye seen loxo mënuñu ko, mais au moins am na lu ñu leen mën sàkkal ci seen i budget loo xamante ne du leen wàññi dara. Loolu dina baax. En tout cas dans notre commune, lu mel noonu war na mën nekk. Donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Merci.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.